Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ak président Bassirou Diomaye Faye may tàllal loxo Macron, naan ko foo leen investir te du Sénégal, yàq ngeen ko, njariñ rek lay doon ci yéen. Kon amul xaar, dama ne France dikkal ci réewum Sénégal, fii la teranga bi nekk. Critique yéene kaay ni yee, dama ne jommi amul heure, njuumanoo sant mu ne wele. Waa xanaa du ñii ñoo fi doon wax France dégage? Dama ne fàtte xaju fi de, neexul ba neex, waaye nag yéen a ngi fowee xelu jaam yi laa la wax. De France dégage à France dessert. L'évidence yéene kaay ne li moo tax nag lu waaye di wax na ko xam, ndax waxaat ja fàtte xaju fii. Yéen a fi takkoon rajo yi di bëgg rey askan wi naan France dégage. Waa tey jii nag yéenay wax France dikkaatal. Dama ne jóge ngeen ci France dégage, teeri jee kon ci France aménage. Laas yéene kaay ne Jomaay de boole ci wax ju bari, mu ngay charmer Paris laa la wax. Tribune yéene kaay ne sekk na waxtaan ak entrepreneur français yi, naan leen ñëw leen investir Sénégal, tànn sa bu la neex la, yéenay xool foo leen ko bëggee. Secteur énergie am na fi, numérique am na fi, agro industrie am na fi, infrastructure moderne am na fi. Yéenay xool foo leen ko sentiree rek ñu doxal. Yéene kaay groupe des médias naan waaye dama ne yéen ku may dompat waaye ma yeewu, ku may dompat ma yeewu, ndax lii ay gént la. Ani lan moo changé ci diggante bi ba France dégagé tu laa la wax? Tey jii ngeen tàllal France tapis rouge ngir mu dikkaat. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas daal lu mu ci man ci doon, président Diomaye nee na leen ñëw leen, vous avez toute votre place laa la wax au Sénégal. Vox Populi naan Diomaye nee na patronat français bi mbir yi match la rek, ñëw leen ñu football ko, gañendoo ko, féetandoo suñu victoire laa la wax. Xanaa neex. Walf Quotidien ne Diomaye de mi ngi nekk ci opération de charme bu mag laa la wax. Tribune yéene kaay naan ak ñii de dara duma bett nag, ndax gaa ñi seeni waxi démb du ba jaaw, lépp lu ñu wàcc woon démb lekk nañu ko tey jii. Bés bu Yàlla sàkk ñu tegal leen seen vaar. Waaye ndax xam ngeen ne kon askan wi nelawuñu, dañ na cell rek xam lépp nag te doo leen def lu leen bett. Les Échos yéene kaay naan ma dolli leen ca, dama ne ma dolli leen ca rek, ndax xam ngeen ne kon Diomaye bu dukkee soo moytul Ousmane Sonko day jël vol. Laaj ma fu mu jëm, moom it France kaña le 23 septembre. Waa ma ne lii mooy lan moom? Lii moom topp tànk la wala tibb tànk la? Vox Populi naan Alioune Tine mu ngay tibb tànk sa pencum ndawi réew ma, nee na leen seen loi yi nga xam ne voté ngeen ko, waaw, protection lanceur d'alerte yi ba ci déclaration de patrimoine, dama ne caaxaan baaxul. Alioune Tine njiital Afrikajom Center nee na caaxaan baaxul. Déclaration de patrimoine booy dugg da nga koy def, booy génn da nga ko war a def, ñu xam kon la nga jëlee laa la wax bi nga toogee ci nguur. Lii mooy dëgg laa la wax. Ceer na bokkul naan ko dama ne ñi daal wax rek, waaye miis nañu ko sa ñoom. Waaye nanu xam ne kon seen loi yi ñu voté Assemblée nationale warul yem ci ay kàddu kese, ndax nguurug slogan la ñu am, waxi kese la ñuy def laa la wax. Wax ji Babacar Ba njiital Forum du justiciable wax na ci la Dakar waa de. Ah kay, nee na seen loi yooyee ngeen xam ne nee ngeen da ngeen ciy dooleel transparence, loolee lu rafet la, ñu nangul leen ko. Waaye nag dama ne kuy digle jub kocc dalaa war. Transparence mënu leen ko wote ci miim réew te toog ci ay caisse noire wala fonds politique ak noo leen ko mën a tuddee rek. Seen caisse yooyee nga xam ne dañ leen ci duyal ay milliards ba mu fees, ngeen di ko jëfandikoo nu mu leen neexee te doo leen rendre compte. Dama ne loolu àndul ak transparence laa la wax. Babacar Ba njiital Forum du justiciable mooy wax de, nee na koppar boobee ay milliards la, ñu duyal leen ko te tant que contrôle amu si, dama ne transparence bi ngeen di wootee duñ ko mën a gëm. Ah kay, seen caisse yooyee ngeen tuddee caisse noire wala fonds politique, ndax xam ngeen ne kon suñuy milliards la, ñun milliards baadoola yi la, maanaam Sénégal yi lam daay, kopparu askan wi la. Ah kay.